من ظنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى. من ظن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen ak ñuy topp ci seen jataay weeru koor, di ci ànd ak ñun bis bu set, di ko ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Ridwaan Xam Sa Diine. Noo ngi dellusiwaat tey ci sunu 26eelu jataay. Mu mel ne fukk yi njëkkee jeex na, fukk yi ñaareel jeex na, fukkum ñetteel bi xaaj na. Yal nañu Yàlla defal ndimbal bañ eggale ko jàmm. Kon waxtaan wi li ci des, dañoo bëgg a jëmee lépp ci sakaatul fitre wala sadaqatul fitre, te mooy muurum koor. Su ko defee, bind yi ñëwaat sunu kanam yépp danañ ko ci jëmee ci diggante wax njariñ li ci nekk ak ñi ko war a génne, kañ lañ koy génne, nu muy toll, ñan lañ koy jox. Kon tey dañuy njëkkee li nga xam ne mooy waxtaane njariñ yi. Boo demee ci téere bi nga xam ne mooy Durratu Naasihin, boroom téere ba daf caa indi, te mooy Usman Ibnu Husayn Ibnu Ahmad Ashukru, daf caa indi xadis boo xam ne dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne joxe nga muurum koor, sa muurum koor moomu sunu borom dana ci defal juróom, dina ci defal 10 mbir. Man ata sadaqatal fitri kaana lahu asratu ashya. Bu njëkk ba mu ne Yàlla dina laabal sa yaram ci sawar, ci ay bakkaar, taxiru jasadahu min adunubi. Ñaareel ba mu ne sunu borom dana la goreel ci sawara, yow mi génn muurum koor. Ñetteel bi mu ne kooram dana mujj sunu borom nangu ko. Daan na sax Hasanul Basri yi wax na ne muurum koor ni mu mel ci weeru koor mooy ni sujjootub jamuj mel ci julli. Ni nga xamee ne boo jumee ci julli, boo defee ñaari sujjoot yi mu jàngaat lépp ba mu mel ne dara yokku wala wàññiwoo. Nee na muurum koor noonu la mel ci weeru koor, day jàng rëcc rëcc yi nga xam ne nit ki def na ko fi. Ñeenteel bi mu ne dana waral sunu borom tabal la àjjana. Juróomeel bi nee na dana tax nga génn ci sa bàmmeel ak wóolute. Bu ëllëgee bu nit ñi dekki, booy génn ci sa bàmmeel da ngay am kóolute lool. Juróom benneel bi mooy dana tax sunu borom nangul la mbooleem lu baax loo defoon ca at moomee. Juróom ñaareel bi nee na dana tax yonent bi warlu la am rambom yowmal xiyaam. Juróom ñetteel bi mu ne da nga jéggi siraat, te booy jéggi siraat da ngay mel ne ak melax kuy xotti. Juróom ñeenteel bi mu ne ëllëg bu ñuy peese sa balaa si yiw, la nga baax la bu boobaa muy gën a bari. Fukkeel bi mu ne loolu ku ko def sunu boroom dana far saw tur ca diiwaan way texee di ña. Loolu njariñ lu baree bari, incha Allah. Kon dinañ ñëw ci waxtaan yi di ñëw, kan moo ko war a génne, kañ lañ ko war a génne, ñan lañ ko war a jox, nu muy toll. Bu ko defee mbokk yi, waxtu yi jàpp yi fii ñu toll nii mi ngi ci 5h24 la ñuy jàpp koor, 5h32 la ñuy julli fajar, 13h38 la ñuy julli tisbaar, 16h38 la ñuy julli tàkkusaan, 19h36 la ñuy dog, 19h36 tam ci la ñuy julli timis, 20h48 ci la ñuy julli gee. Su ko defee naafile guddik 16eel gi 10 rakka la. Rakka bu ne nga jàng ci Fatiha benn yoon, ak suuratul Qaari'a benn yoon, ak suuratul Ixlaas juróomi yoon. Boo noppee nga jéggalu Yàlla loo man. Loolu ku ko def, sunu Borom dana ko musal ci sawara, te dana mel ne ku woor diirub jamono jépp, te dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limub biddiw yépp ak limub xobi garab yépp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee des na ko booleeg Jibril ak Mikail ak Israfil ak Asrail, ñeenti malaaka yooyu ñu gunge ko ba tàbbal ko àjjana. Yàlla na nu ko Yàlla jàppandalal te nangul nu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
من زنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى.